Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant. Tey nag ñu ngi fii kër Sa Touba, ndax bu ñu nee la 5 novembre sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ne ak lu làmb dañu ko doon xaar. Mu nekkoon combat royal dox ci diggante Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ak Ama Baldé. Tey nag gis nañ beneen façon Modou Xarañ Lo bu ñu xamutoon ci làmb. Ñu ñëw ci Sa Touba nag fekk ko tey, gis nañ ko bërki démb, gis nañ ko démb ci kër gi, gis nañ ko tey ci kër gi, gis nañ génn Sa Touba, gis nañ melokaan bi mu ñëwee stade. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Jël bi nga xamante ni Modou Lo daan na ko Ama Baldé, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Ginnaaw loolu saa ñu ngi lay jaajëfal bu baax de.
Waaye jili, gannaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax, di sant suñuy waajur, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Touba yëpp, bàyyuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Sénégal nag, kilifa diine yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm yéen, di leen masaw ci coono yi ngeen daj, déplacé yu ñëw fii ngir sama jëmm, parce que tey ñun, tey ñu bëri bu ñu mënee xam seen jëmm la. Parce que tey journaliste yi, li may wax rek, bu doon ak yéen tey amaana tey gis nga Sa Touba mi ngeen gis nii, am na ñu ko ëpp xam-xam 10 000 yoon, am ñoo xam ne li leen Yàlla may lu toll ne deedeewee muy ko Sa Touba te kenn xamu leen. Tey gannaaw Yàlla yonent bu mu nit ñi ràññee wala ñu xam ma, da ngeen cee liggéey yéen. Dëgg la nag, dama ñëw liggéey, man du ma tricher. Wax naa leen ko ba tàyyi, ku ma àndal nit ñi dañuy xam ne kii laa àndal. Du ma làqatu. Tàllal nga ma micro lu du benn du ñaar ci mbër. Man la bàyyi jili nga man du ma ànd ak mbër di làqatu. Wax naa leen koy séntu naa sax indi mbër ci làmb ñu daan ko. Waaye di gëm naa ne ci li Yàlla di maye, may ñu ko diñu ci suturaal, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi dañu ñëw ci waxtaan bi, préparation bi, ndax Sa Touba boo waxee mu ne damaa sonn ci combat bi, damaa sonn ci combat bi, damaa sonn ci combat bi. Ci combat bi nga sonn wala préparation Ama Baldé moom?
Xam nga lan moo tax pour ma leeral Sénégalais yi, c'est la première fois Modou am combat fekk ma may ñaan. Ndax bi may ànd ak Modou dëgg boobu doon, xam nga lii lu nit ñi xamul ci man la, ci at yu néew la. Sëñ Touba bëri doole rek, mais lii ci at yu néew la. Barke Serigne Saliou Mbacke, Modou bi muy bëri ak Eumeu Sène sax du ma ñaan kat. Bi ñuy jël couronne roi des arènes, dama daan ànd ak Modou di ko sotti gàllaaj, di ànd ak Modou ci cumikaay, di ànd ak ñoom fépp. Te tey nit ñi dañ ma yóbbu foo xam ne gis nga melokaan bi ma mel nii, man la gën a jaaxal. Bàyyi jëlee samay mag, boo leen gisoon da nga naan déedéet. Man fin 89 laa juddu, bi sëñ Abdoulaye di jënd àdduna. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Kon ñu lay wax ay.
Déggul la dégg Samay mag boo leen gisoon laa, samay mag boo leen gisoon da nga naan lii du dëgg, ñii duñ kee xam ne bu baax li may wax, ñii ñëpp xam nañ sama mag yi.
Peer ak yëpp.
Barke Serigne Saliou Mbacke duñ caaxaan. Mais kilifa Yàlla moo koy def nit. Ndamuwuñu te it teguñu suñu bopp fu ñu yëgul. Yàlla mooy xool doomu adama teg ko fa place am, xool fam ko fa ko neex mu teg ko fa. Su neexoon Yàlla tey ku Sa Touba àndal am gàcce, su neexoon Yàlla tey ku Sa Touba jëflanteel du gis lam ko jëflanteel.
Loolu am na solo sax, mais nañ dugg ci làmb.
Bisimilah.
Naara ngi fi, galoo ngi fi, te dañ laa war a sot sotoo tey nag. Sa Touba, tey bi nga xëy dem kër Modou, Ñu toog ba 10 heures, 10 heures et demi gisuñu Modou Lo. Sa xel lan la la jox?
Loolu yëpp ci ñun la rek, parce que sama xel moom amul lenn lu ma jox. Man Baye Djily, combat bi ndam laa ci mës a gis, ndam laa ci mës a topp. Te Baye Djily, li ma leen wax rek, ñi doon wax ñëpp, liir nga sama statut. Dama dugal statut, ma ne lu waay waxoon na ca delluwaat. Borom sikkim baa ngi nii.
Ban heure nga ko wax?
Parce que dugaluma ko 22 heures, xaw ma 23 heures, liir nga ma. Dama statut démb.
Lu tax loolu? Lu tax borom sikkim baa ngi nii?
Parce que dama gëmoon ne ama Yàlla daf ñuy suturaal ci kawam, may ñu ndam. Yàlla mooy maye te mooy wane, te Yàlla daf ñu wan. Du lépp lañ mën a wax nag, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax. Baye Djily, Yàlla daf ma suturaal ci xëccoo ndam. Coow li bëri na, sëriñ su bëri ñëw ne di wax. Dañoo toog fii, dëkk bi di yëngu lool, ñu talal ma micro, ma ne nañ dal. Ñaar ñii tax nit ñi di reyante, kenn du dem élection, muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall. Ma dégg lu ne itam, ma xamal leen ne leen du caagi ne dama ko wax rek Yàlla day def loolu. Amaana bu ci kenn waree dem sax mun naa dem, waaye ci li ma Yàlla woon ma gis ko, man dama ciy gisul ñoom ñaar kenn biddiwam ku taxaw di xëccoo. Ma ne leen biddiwu Amadou Ba laa gis. Te nag damay lancer appel Sénégalais ñu xam ko tey. Sa Touba, Sa Touba, Amadou Ba la.
Waaw, nañ ñëw ci làmb.
Non, damay ñëw, dañuy ñëw ci làmb ji. Parce que xam nga ci làmb ji laay wax, parce que Amadou Ba Parcelle la dëkk. Te daa jàpp ci làmb ji, jënd ay billets yu bëri may ko waa Pikine, jënd ay billets yu bëri may ko waa Parcelle. Dama bëgg ñu xam ne maa ngi ci ginnaawam, incha Allahu rabbi, ba mu gàddu réew mi.
Mais Modou Lo dafa ñëw ci stade bi tey, butéel yi néew. Modou takkul tey dara ci digg géew bi. Takkaay bi.
Dañoo ne ci néeg cumikaay bi, mu ne: gis ngeen li ma daj entraînement, gis ngeen li may bëre, dama bëgg a bëri bu rapide, takkaay yi daf may gêner, te tey dama bëgg a ñëw bëre, parce que nag il est temps ma wane sama bëre.
Xanaa tey la ko xam.
Modou, parce que dañ ko daan téye, combat mi bëri dañ ko daan téye. Lamb li ma leen wax rek du ay takkaay. Eumeu Sène moo gënoon a néew ay bitel, gënoon néew ay takkaay ci lamb ji, te doon na roi des arènes. Yékini fi gënoon a néew ay bitel, gënoon fi néew ay takkaay. Xaaral, mais xaaral, xaaral ma expliquer la rek. Waaw, xaaral ma expliquer. Waaw, takkaay yi waaw jeex na léegi. Modou bitel yi bariwul.
Tey indiwul butéel, indiwul.
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Mu daan indi ay
Waaye sëñ bi yëpp, ñëpp gis nañ Modou di sangu. Xaaral ma wax la rek, Modou indiwul sijaada ci stade bi, indiwul kurus ci stade bi, ay bitéelam la indi di ko sangoo, nit ñi di ko gis. Gëm-gëm bi mu amoon, bàyyi jili Modou dama ko fekk contact.
Supporter yi ne yàq na làmb ji moom. Ay supporter am.
Waa garaaw, dama ko fekk Dama ko fekk contact Modou.
teel a gedd.
Mu contact ba pare, ñu taxaw, mu may xool ba mu yàgg, munu ma: saax, gis naa coono yi ngay daj, yaa ngi jeex tàkk fi mu toll ni ndax combat bi, mais dalal sa xel, barke Alxuraan la ma wax, damay daan Ama Baldé, tuddee la victoire bi.
Macha Allah.
Noonu la ko waxee.
Ci kanamu sëñ Siisam, sëñ Babacar Sy ak Papis Ndiagane. Papis kottandu ma ne ma: xanaa saa nag léegi kon. Ma ne ko Papis, mu naa ma ne ko man xam naa ne Modou, gëm naa ne Modou day daan Ama. Ci li ñu Yàlla wan ñu koy gis, gëm naa ne da koy daan, mais dama ñeewantal Modou. Li tax dama ñeewantal Modou mooy coow li dafa bari. Ñu wax ko lu ne ci làmb ji, wax ma lu ne ci làmb ji. Combat bi coow li muy bëri bëri, dañ naan combat Modou Lo la, waaye combat Sa Touba la. Ndax foo tijjee ci internet boo gisul Modou Lo rek gis nga Sa Touba. Da ngay gis sëriñ si ku wax sax jël sama photo taf ko. Mais ngir laay war a sóoli ñun sëriñ si, damaa yaakaar ne tuxkat yi sax dañuy mayante mego. Man musuma wax sëriñ lu ñaaw, musuma def sëriñ lu ñaaw. Ngay gis ay sëriñ, am na benn sëriñ boo xam ne dafa jënn tey, dinaa tudd turam parce que lii mooy tontu bi. Muy Buuba def ci code. Barke Sëriñ Saliou ak lii may naan xaw ma ko, musuma koo gis. Mu jékki-jékki rek jënn ci internet bi di wax lu ko neex ci man. Buuba, dama lay xamal ne la koo gis ci àdduna daa am ay mbokk, am ay soppe, am ñu ko bëgg, te yow am na ñu la bëgg. Bi ma waxee loolu, Joal gëm dëkk, ay nitam yu ko jege, ay nit yu ko jege ñu ko xam, dañ ma woo téléphone di ma wax ci moom pour ma jénn wax. Du ma ko def, du ma xaawi sutura doomu aadama, du ma toroxal nit, du ma wax ci nit lu ñaaw. Buuba sama nawle la, ñaankat nga, wërsëgam rek la mën a jël.
Ñëw ci làmb ji.
Waaw, ci làmb ji laa jëm si, parce que daf may wax, daf ma doon wax loo xamante ni te xamu ko ci man, di ma sosal, di wax lu ko neex, mais baal naa ko, mais dama koy xamal ne ko àdduna Yàlla moo ko moom.
Jërëjëf.
Te tooñ baaxul.
Macha Allah. Sa Touba, dañuy ñëwaaw ci làmb ji. Ñu gis Ama jiitu leen ci stade bi, mais Modou Lo yéex na ñëw, mais Sa Touba teel na ñëw.
Parce que Man maa jiitu Ama ci stade bi, xam ngeen.
Teel a ñëw Sa Touba lan la?
Ñoom ñëw nañ teg seeni bagage ci digg géew bi. Maa toog kër ga même yàgg ma sentir dem stade. Ma ne Modou, maa ngi lay jiitu stade. Mënu ma koy àndal parce que moom it ndeysaan wallaay daf ma doon sóoraale ci làmb ji. Modou bëggutoon ma am benn gàllankoor ci làmb ji. Koy àndal? Ma ne ko non, dinaa ànd ak gars yi, dinaa ànd ak mbër yi. Mu ne ma sa waay, wax ma ñan ngay àndal. Ma ne ko maa ngi ànd ak ñoon Lamine Sène, ñoon Tafa Ndiaye ak ñoon Vieux Top ak guy gi ñu dem. Mu ne ma waa ok, kon loolu baax na, mais xoolal fi ngay jaarale sa oto. Ma ne ko amul problème. Ma ñëw ci làmb ji. Bi ma dugg see, maa ngi fekk waa Pikine yi ñoom ama baga yenn bagage am yi jiitu si ne ko ñu teg ko ci digg géew bi. Mais bi may dugg dama leen a bett.
Bi ngay dugg yow?
Waaw, bi may dugg ci biir géew bi daf leen bett.
Fekk ay bagage Ama ci géew bi.
Waaw, ma dugg daal di daw ñëw yor sama bitel. Wax dëgg Yàlla defuma leen dara nag, tooñu ma leen it. Daw yor sama bitel di sotti. Ñu ñëw épaule ma, saaga ma, wax ma lu ma neex, ma xam ma ne garaawul, lamb la. Ma concentré ci li ma war a def rek. Waa ji daw na épaule ma, waxuma ko dara, padd na ma def la, ma ne garaawul, lamb ak loolu ñoo ànd.
Après boobu ay bagage Ama bañ ko génnee, ay bagage Modou Lo dugg. Sa Touba nekk ci digg géew bi moom ak bagage Ama, fekkaat Sa Touba ci biir géew bi.
Waaw, Ama foofu waa CNG dañ ne woon ñoom bu nekk ci biir géew bi ñun amuñu droit fekk leen fa. Def nañ fa plus de 3 heures de temps, dañoo toog di leen xaar bañ pare ñu jënn. Kon su ma nekkee ci biir géew bi, ñu bàyyi Ama moom mu daw dugg ci biir géew bi fekk si ma fa, ñoom foofu seen juumte la. Mais awma ci pression, awma ci dara, parce que li tax xam na awma ci pression mooy xam naa ne kii di ñëw tey bëgg naa bëre, te kii di ñëw xanaa tey ak lu mën a xew ci àdduna boppam moo ko ñor. Na nekk ci li mu war a ne, ma ne ci li mu war a ne. Boo xoolee ñi ma àndaloon sax di aalu di kii, maa leen wax kaa leen.
Mais ba mu la fekkee ci géew bi waxante wu leen dara ko?
Non, moom sama mbokku taalibe la, ñoo bokk Serigne Saliou. Daf ma wax ne ma ñaanatuma Yàlla ma def loolu ñaaw wala sama ku jege ku ma jege def loolu ñaaw. Moom daf ma waxal loolu boppam personnellement, ne ma lii làmb la, te bu làmb jeexee dañuy continuer bokk Serigne Saliou. Kon dama koy ñaanal Yàlla rek. Man li ma koy ñaanal Yàlla daal mooy mu am teraanga ci làmb. Parce que itam lii sport la, nañu wàññi communication bi, waxante bu ñaaw bi, wax yi bon yi, xawante sutura. Sëñ Abdou Lahat nee na ku fen dalaa neex. Kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Ndax dégg nga ma, nit boo ko dee xool di wax ci moom lu ñaaw, sóoraaleel xoolaat ko sa der ba xam lii nga koy wax ku ko tegoon sa der bi lan ngay jànkonteel. Ndax nit ku ne am nga ay mbokk, te làmb dafa doy waar. Làmb affaire de gox la.
Ñu ñëw ci làmb ji. Bi Modou jógee ci cimikaayam dem ci digg géew bi, war a fas yéene nag dem laale ak Ama Baldé.
Daa yàkkamte woon a dugg ci biir géew bi. Dem na ay yoon, ñun ñoo ko téye.
Moom Modou?
Waaw, parce que heure bu ne bëre ñu ne ko waa ji pareegul, mu ne moom pareegul, man pare naa, leen ma dem. Ñu ne ko waa xaaral tuuti. Dem na bëgg a simi mbub mi sax ñu téyaat ko.
Moom Modou?
Waaw, ko xaaral tuuti, bul yàkkamti, parce que xam nañ ne waa ji pareegul. Xam nga mbër bi ñu doon bëreel.
Balaa boobu sax, gis nañ avant muy dugg ci biir enceinte bi, am na benn jàppante bu am foofu ba Modou am ku mu dóor ko àndoon ak Ama Baldé. Je pense loxo bi sax ci Ama Baldé la mujjee dal. Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Parce que ñu ngi doon affaire couronne bi la woon.
Non, xam nga problème que nag ñoom mu da doon sóoraale ne trop tard danañ ko def lenn wala ñu sotti ko dara, te mi ngi leen doon bàyyi xel. Te làmbu tooñ bokku ci. Kenn ku nekk la nga wute mu doy la def ko sa yaram. Dama yaakaar nag boo demee bay jël dara di ko sotti nit, wóolu woo sa bopp. Parce que yow wóolu nga sa ngemb, wóolu nga li nga yor, wóolu nga ñu la ñaanal, bul tooñ kenn, defal li nga war a def rek. Mais Modou ñun gëmoon na ne moom bu arbitre jénnee digganteem ak Ama.
Lan lañ ko def foofu ba mu doore? Est-ce que waroon na doore aussi?
Non, xam nga ne woon ci biir géew ba te bëgguma bàkkaaru, bëgguma wax loo xamante ni tey leeruma. Amaana su ma toogee ak moom dana ma wax lan la ko waaj a def ba tax mu dóor ko. Mais lu ma fekkee wut, dugguma woon ci biir géew ba. Li ma fekkee daal dund ko man personnellement ci biir géew bi, mun naa ci wax, mais am na loo xam ne munuma ci wax parce que fekkuma ci biir géew ba moo tax.
Macha Allah.
Mais daal xam naa ne moom du tooñ Modou.
Saa dégg nañ ni amoon na jàppante bu am ci diggante seen biir yéen sax, yéen ñi nga xamante ni yéenay indi Modou, ci damay taq lii ak du ma ko taq, damay sangoo lii ak du ma ko sangoo. Coow loolu amoon na seen digg?
Non, amu ci de, wax dëgg Yàlla, parce que Modou daal lim seq ak ñun def na ko, moo ñu jox autorisation nañu lu waay war a def def ko, fu waay war a dem it dem fa. Kenn ku ne sa yéene ci man du ma ko tere kenn, def leen ko. Ma ne ko Modou, mu ma ne ko man bu ma jox ñaar dërëm, Soxlawu ma sa benn dërëm, sa ndam kese laa soxla. Lu ma am dinaa ko def sa làmb ji. Ma dem ci ba jeexal tàkk. Dem ba sama oto kuule moteur, dawal sama oto ba mu kuule moteur. Kilifa bu baax bu ñuy wax sëñ Modou Touré nekk ca Touba yëkkati oto jox ma. Ma ne ko déedéet sëñ Modou, bàyyil ma seet solution, ndax làmb dafa doy waar te oto bi su ma ko fa yóbboo edge boobu bees tàq boo xam ne mi ngi koy door a jënd, su ma ko fa yóbboo ñu yàqu ko damay am yeeraanga. Mu ne ma aw xott rek la te aw ma ko woon. Sëñ Touba jox na ma ko, jëlal saa Touba, sama mbokku taalibe nga dëkk ci dëkk bi te gis naa wax yi liñ lay wax lépp ak liñ lay yàq lépp. Kon man su ma doonee taalibe Sëriñ Touba, doon sëtub sëñ Abdou Karim Touré nekk ci dëkk bii, doon ab ñaankat comme yow, war naa la mën a jàppale ngir bokk giñ bokk Sëriñ Touba. Daal di yëkkati otom jox ma ko. Chauffeur am la ma booleel, ma ànd ak moom. Chauffeur am barke alxuraan ma nga ne mu am yar am yu teggin. Moustapha doon nit ku baax. Moom sama chauffeur ñooy ànd, ñu mel ni koo xam ne dañoo xamante ay at. Ma jël ko nag taf ko sama bopp moom. Ndax fonk ki ma ko booleeg moom. Sama néegu bopp bi may tëdd fa laa koy tëral, ñuy tëdd maa moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Modou war a dem ci digg géew bi digganteem ak Ama Baldé. Lan ngeen, yan kàddu ngeen mujjee weccante bi muy dem?
Waaw, man nag li ma ko mujjee wax mooy tegtalu làmb ji rek.
Mooy lan?
Waroo boot cumikaay bi.
Cumikaay kan?
Man sama bos, suñ bos. Waaw. Mu doon ku ma jox cër moom it. Daal di may jox nopp bi ne ma kon fan laa war a taxaw. Ma ne ko boo bootee cumikaay Ama baax na, boo bootee tableau bi baax na, boo bootee loge bi baax na, mais bu ñu boot ñun. Ndax làmb ji fii baaxul te làmb tegtal la.
Mais ci moment boobu arbitre bi bëggoon na Modou Lo boot ci mikaayam.
Waaw, Mais boo chaque instant da ngay gis, xamoo nag expérience bi dafa dem.
ndax maa ngi gis ñu ngi koy.
Modou am na lu mu leen waxoon, nee na leen gëj a bëre gi yëpp mi ngi doon compétir. Expérience bi mu ngi fa te Modou sportif la au niveau. Dafa am loo xam ne mi ngi, Modou du perturbé te du tiit ci làmb. Modou dafa neex a àndal. Te Modou dooleem dafa ëpp jëmm ji. Te làmb ji wallahi dañoo làmb, mënuñu xam nag li nëbbu lépp, mënuñu ko gis. Mais billahi wallahi taalaahi dañoo làmb. Ba jële barke Serigne Saliou, combat Modou bii li ma ci def ëpp na 6 millions.
Yow mi?
Man sarax yi dong la wax, mënu ma la wax nu mu toll. Nee naa la moom si yooyu mi boobu dafa dem ba ñeewantal ma. Yaayam daf may xool ba mu yàgg mu sëgg, mënu ma xool. Lekku ma naanu ma, chaque jour maa ngi kër ga. Bu ma jénnee maa leen woo, def leen ma, defal leen lii, def leen lii. Mais ragal féete day xañ a wërsëg. Moom moo ma ko ji. Xam nga nag ay 10 ans, 12 ans ku la ko yar ci këram mosoo jënd xorom. Mais nag bàyyi jëli nañ waxante dëgg nag, kooku boo ànd ak moom kan ngay àndal? Li ma defal mënu ma ko fay. Dafa am benn góor gu mag, kilifa gu mag, moo daggoon sama liggéey, bàyyi sama lépp. Bu Modou Moussa am combat may ànd ak moom fu ne. Moom mu njëkk wax na ma bis dana ñëw lii ma nekk nii da nga ci nekk te yaa ma ji ëpp tur, waaye li tax ma lay yebal pour dagg sa liggéey nga dem nekk ak Modou, man maa ko xam, ndax xam naa ne seeni mbir ànd na te yéene ji ma am ci Modou boo nekkee ak moom Yàlla dana ko mottali. Ma bàyyi sama lépp ñëw dëkk ak Modou, nekk biir këram. Modou yor ma nag, sama dara manqué wul. Billaahi wallaahi taalaahi. Baa jëli Modou loo xalaat ci àdduna defal na ma ko. Barke alxuraanu karim. Boole ko nag di ma conseil, mu day tëdd toog ba mu yàgg mu woo ma téléphone. Saa mu naa mun bul tontu lii, bul def lii, bul def laa, parce que boo dee tontu yabel lay indi sa diggante ak nit ñi. Ba beneen bi ci topp mu naa mun ma xoolal sa àdduna, loo mën ci defar sa àdduna defar ko te jaamu Yàlla tey dimbale nit ñi. Day wax ak man, jël temps lu yàgg, day waxtaan ak man ba ay 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures mu coupé téléphone am. Man maay mujj na ko Modou naa la bàyyi, parce que des fois damay gis ay appel nga xam ne ñu ngi koy woo, beneen téléphone bi sonné, ma ne ko Modou naa la bàyyi nga wax ak ñooñu léegi, amul problème incha Allah. Mais sant nañ bu baax.
Ci làmb ji ba tey. Saa bi sifflé, Modou Lo taxaw, Ama Baldé taxaw, Ama jékki-jékki dox dem ci Modou, Modou reculé deux pas.
Xam nga mosu leen gis Modou def loolu.
Loolu ma jaaxal, loolu laa bëgg.
Xam Modou mosu leen gis Modou def loolu, mais nit dañ koy nangul mëninam, parce que su Modou daje woon ak Ama, kon Ama li mu bëgg da koy am, fi mu bëgg a yegg Modou da koy yegg. Xam nga tey Galo soo may attaqué ma lay attaqué, daje bi day yomb, mais soo may song si may reculer pour nga perte équilibre day yomb. Te Ama dafa juum, warul woon mbot Modou, Modou kenn du ko mbot. Ñi ko xam dëgg golo loolu lañ ko daan wooyee bi muy bëree mbapat. Modou contact sax gars yi dañ koy mën nga ko zongale ba ca kaw. Ñëw naa fii di ko wax benn jour, ma ne man de Modou dama gis Mu zongole ko ba ca kaw, mais nu mu def ba daan ki ko zongole sax daf ma jaaxal. Ci xeetu bëre quoi. Dëgg Yàlla daf ko mën. Macha Allah.
Mu kor tànk bi ci kaw.
Non, non, du kor tànk bi de, da ko yokk.
Luy yokk?
Mu da koo mbaar. Jël loxoom teg ko ci bopp Ama Baldé ba. Su Ama forcé woon, épaule bi mooy simeeku. Parce que Modou loxo yi am na doole te contré na ko. Léegi Ama pour mu mucc ci loolu, mbagg bi mooy simeeku wala mu dugal bopp bi ci suuf. Léegi il fallait que mu bàyyi mbot bi mu doon mbot, il fallait que mu dindi loxoom pour mun koo teg ci suuf. Sinon moom mooy jiitu.
Mais mu mel ni coup bi Ama encaissé tamit moo ko xaw a.
Non, Modou mos nga gis ku bëreeg moom te doo encaissé. Nee naa leen puso machine la yor.
Luy loolu?
Loxo bi moo gën a gaaw puso machine.
Macha Allah.
Loo mun a def da nga ko mos.
Am na solo.
Te xam nga wax naa leen ko loolu benn ñaar, nee naa leen Yàlla dëkkul Guinée, dëkkul Mali, dëkkul Niger, dëkkul Algérie, Yàlla mi ngi fépp. Des fois ay nit dañ may woo ndeysaan di tiit nan ma non li ñu jaaxal diw mi ngi Guinée, Jules Baldé mi ngi fii, mi ngi faa. Ma ne leen drapeau CEDEAO buñ koy bëree waa Guinée duñ ñëw, waa Mali duñ ñëw, waa Algérie duñ ñëw. Ñan ñoo koy jël?
Sénégal.
Heure buñ ko organisé moo koy jël. Xanaa waa Guinée ñëw ñoom te pourtant réew ma la ñu représenté. Léegi yow ku représenté sa réew, ku mënta jël say doomi réew ñu jël si drapeau ci nit ci Sénégal, mun nga jël doomu Sénégal bu ko foqar ñu loo drapeau bu Sénégal. Nañu waxante dëgg tamit, ay wax la rek. Li ji nga nit a ngi yóotu loo xamante di dem foo xamante ni amaana romb na lu ko gën a pire fii. Mais gëm-gëm moo am solo. Nit lu muy wuti rek na ci am gëm-gëm, te mu daa amoon gëm-gëm ci li muy def. Yàlla na ko ndam li jik.
Am na solo.
Barki Seydina Muhammad.
Macha Allah, làmb la woon, làmb moo boole woon Modou Lo ak Ama, jeex na. Modou jël na ndam li ci kaw Ama. Tey Sa Touba bu amoon lu muy wax Ama Baldé, lan la koy wax?
Ma koy ñaanal Yàlla lamb jum amaat budut waa Parcelle.
Gris Bordeaux la am kay, bu la ko waa Parcelle. Gris Bordeaux la am.
Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam.
Digganteem ak Gris.
Waaw.
Moom nga faral?
Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam.
Ama Baldé nga faral?
Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam.
Mais ça dafa mel dafa am ñeewantal ci Ama.
Non, dañoo bokk Serigne Saliou ba pare muy gor. Xam nga nit ku ne nit la mën a doon, man du ma nangu mu gën maa gore. Metti loo xam ne xalaat na ne li metti na ma, mu di ma ci baalu àq. Ah, barke alxuraanu karim te wallahi azim, barke Serigne Saliou Mbacke, billahi wallahi taalaay, damaa am cofeel ci moom ngir Serigne Saliou.
Macha Allah, léegi am na solo. Dimanche bi ñu jëm, bis bu mag la.
May bi.
Ay ca ñëwal.
Après bi ñoom ñaar bi ñu dajee ba lii am, VAR bi dafa jël temps trop pour ñu xam décision arbitrale bi lan la.
Loolu du lamb, du lamb cuune nag, lamb ji noonu rek la mënoon demee. Faaw arbitre yi vigilant teey tuuti ba ñoom it, parce que température bi dafa si ñoom itam arbitre yi sax nekkuñu en l'aise, parce que lamb ji moo dépassé woon adduna, moo dépassé woon sénégalais yi. Téléphone kan
Demal.
Moo dépassé woon sénégalais yi. Arbitre yi faaw ñu dal tuuti, mais buñ contrôlé xam nañ ni jël am na. Te même bu jël amutoon foofu, li loi li yoon wax mooy mu dañ ko war a yëkkati loxoom. Même bu jël amutoon, parce que dafa téewoon làmb ji, wur waa ji ndomba, adversaire waa ji daw ñëw yàq làmb ji. Mais tam nañu bàyyi xel loolu.
Mais est-ce que règlement wax na loolu, texte yi?
Mais taxi yi nag, mais loolu la war a wax, parce que li tax loolu la war a wax tey, léegi waa ji bu yoroon dara ñëw gaañ Moodu, responsabilité ñan la war a doon?
Sécurité bi fa ñëw war a garder sécurité mbër.
Waaw, moo tax ma wax la loolu nag. Mais itam loolu sécurité boobu ñoom war nañoo waxtaan ak ñoom, te ñoom itam nañ def seen liggéey di
Imagine toi mbër mu jugee ci nekkaayu Ama Baldé ni mu soree.
Non.
Muy daw ba fekk si Modou Lo ci làng ci mikaayam te kenn mënu ko téye.
Dafa doy waar.
Te nee nañ CNG moom lépp ci suuf.
Dafa doy waar.
Kon lépp CNG.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Mais Yàlla daa bëri sutura nag. Xañ na Ama mooy boroom xol bu rafet. Parce que dañ ne nit sax da ngay toog naan Yàlla nañu Yàlla musal ci deegu ñaaw. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci yenn defet yi. Moo tax Yàlla suturaale ko noonu mu yem fa. Mais su waa ji duggutoon ci biir géew bi, kon làmb ji day gën a metti. Parce que Ama côté droit tam yëpp da ko waroon dugal ci biir suuf si.
Yéen loolu ngeen gisoon?
Parce que xam nañ ne wallahi la azim bay jili Sénégal moo naqaree waxee. Mais li may wax ay seere laa ci am. Góor soog rek mën na la ci wax lu leer nañ. Ñun bi ñuy jógee fii avant ñuy dem xam nañ ne Modou day wër ndoom Ama Baldé. Waaw, mais Yàlla mooy maye nag.
Moo ñuy wan.
Am na solo. Fi ñuy tëjee, dimanche bi ñu jëm, combat bu rëy dafa am. Sa xarit Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi ak Tapha Tine.
Tapha Tine, yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam.
Déet waay.
Bawol laa dëkk, ragal féete day xañ wërsëg. Soose Maane sama xarit la, Njaay Tine rakku Tapha Tine sama nit la. Dañuy ñëw sama salle bi toog ñuy waxtaan. Bamba El Capo sama nit la. Donte liggéeyaloo ne bu ma leen liggéeyal ci làmb jooju sax laa wax, du tee sama xol dama leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
Ça loolu noonu la mën a nekk Eumeu Sène.
Waaw.
Combat bi mujj.
Waaw.
Yaa ko ñaanal. Combat bi nga bàyyi ko, lan la?
Ah, ñoom nee nañ ñaanalu ma leen, yóbbuwuma leen di te preuve yëpp nekk fi, ñëpp àdduna bépp gis ko. Xam nga nit du suul jëf. Dama nekk Touba, ñu woo ma. Déglu bu baax li ma la wax. Moom ci jëmmi boppam lañu paas ma ko téléphone. Mu wax ak man, ma ne ko ku la wax ne la dañ lay daan ci làmb ji, Bombardier da lay daan, waxul dëgg. Te barki Serigne Saliou, su ma jógee Touba ñëw da nga koy daan. Mu ne ma ak li Serigne si wax yëpp, ñëpp nee nañ damay daanu. Ma ne ko Bombardier daa yore jinne bu jigéen te dafa am lu koy jénne stade bi. Te su ma ñëwee stade bi, soob Yàlla da nga ko daan. Ma wax la koy jënne stade bi, mu ñëw taxaw def ko Pape Ngom jénne ko ci kaaf gi, tegal ko ko ci digg boppam, bàyyi ko mu naaw muy pigeon bu weex bi. Ma indil ko ay bagage ñu sangu. Habib marqué lépp, jox ko sengoor yeeg yëpp mu ràngoo. Lañu jénn def sorti ba pare, lañu doon sama mbokk moom ci li mu wax. Jénn def sorti wax lu ko neex. Lii lañ ci doon daw nag, moo taxoon moom mu doon def sorti pour mu wax ko tey mu leer Sénégalais yi. Parce que lañu bi ma ko jotee téléphone, man lu may wax lu ne preuve la. Ba ma ko jotee téléphone, dama ko enregistré, mi ngi sama téléphone muy dégg, parce que li may doon sóoraale pour ëllëg ma wax lii, moom mu jénn démentir. Boobaa Sénégalais yi déglu ba xam kii lañu mooy wax wala déet. Parce que daan na daf ma xamal ne ma sëriñ su bëri sax yu Eumeu Sène ñaanal Eumeu Sène sax dañ doon woote di siisu ne kii di jénn rek naan moo ñaanal Eumeu Sène, moo ñaanal Eumeu Sène, daal di mer. Man bi may ñaanal si Eumeu Sène di ànd ak moom muudu sax, ba ma jógee ca combat ba ñoo xëy ndekkee ndoo ma ak moom, mu may tooñ na ma fi mu toll nii encaissé nga, jëndal ndekki, affaire yooyu di ma mbalak. Ba ma yëkkati sax jox Papis ne ko demal dolli ndekki bi muudu jënd ñu ndekki ca parking ba ñu ndekki fa. Est-ce que yaa ma dégg bu am la wax ni man sama jëm bopp ma ñëw ànd ak moom, Yàlla suturaal ko mu am ndam. Lañ ci doon daw mooy Ama Baldé mi war a bëreeg Modou, ñuy bañ a wax ne Sa Touba am na relation ak Eumeu Sène pour ñu di leen daw ñoom. Déglu baax li ma la wax de, li ma la wax ay problème mi ngi sama téléphone de. Mun naa ko, mënoon naa ko jënde fii, àdduna bi xam ko. Loolu la ci doon daw, moo tax mu ne Sa Touba ñaanaluñu ci làmb ji, mais daf ñoo sara jëndaloo sarax. Mais léegi yow ku la ñaanalul loo koy fatee sa kër?
Ah mais kon loolu defar lu mu ci jublu woon.
Ma waaw, defar la ci jublu woon, mais itam bul seetal sa der di taxal sama der. Ku ko dégg naan ay kon Sa Touba daa dem force ji boppam nii ak laa. Xaalis bañ ma doon jox, Pape Sarr lañ ko jox, moo ma ko doon dugalal. La ca des ba ma ko téye, ba mu ñëwee mu di ma ko jox, dama ne ko Pape sama grand nga jëlal teel, ndax même bu du dara bëgg gi nga bëgg Eumeu Sène, damaa bëgg ñëw tey kattanal la Yàlla may la ci ndam. Ma ñëw jëflanteeg ñoom, amuñu luñ may fayee lu du taxaw ci internet bi naan ay Sa Touba def na lii, def na laa. Jégal naa ko lañu sama kilifa la, mais yooyu bu mu ko dalati, nit du sul jëf, te moom taalibi Serigne Touba la.
Kon Tapha Tine yaa ko
Bi Garga di bëreeg Mama Lamine, Garga 2 laa la wax de. Appel à trois lañ def, man lañang Garga 2. Ma ne lañang kon xanaa xamoo ne Garga 2 sama mbokk la? Mu ne ma dama bëgg nga jàppale ko, nga ñaanal ko bu baax a baax ci combat bi. Garga 2 ngi dégg, te xam nga nit man ci internet laay wax, du ma fen. Man gisuma ku ma jaral fen sama àdduna, ndax man li ma leen wax rek, sama waa ji mi ngi suuf de, Serigne Ndiaye dafa neex, sama papa ji ndeysaan dafa sonn ci combat bi moom it.
Doguma la de, man moom benn question laa am ma lay posé. Bi Modou Lo daanee, nga jógee stade ñëw kër Modou Lo. Jaaroo ci porte bi. Gis la nga yéeg ci kaw, jékki-jékki gis la nga génnaat ci balcon bi. Saa fan nga jaar?
Waaye ñun nag li may wax chaque jour rek, xaj na nit ñi ñi ngi gis Sa Touba nii, mais xamuñu Sa Touba. Yii gars yi di def yëpp dama ko def ba bàyyi. Dëgg lu mu la xanaa barke alxuraan, mbër yi di bëre ci làmb ji sax laa la wax, mbër yi di bëre ci làmb ji, bu ci kenn woon xës ci kaw Sa Touba la ñuy xam. Li ñuy def maa leen ko dàq mille fois. Ndax dégg bu am la ni man dama mën bëre, xam làmb, xam sport. Man am na ñoo xam ne buñ ma xamee dëgg, ñii dañ doon wax ci football lay tekki, ñii naan ci bëre lay tekki. Yàlla moo ñëw ak ay dogalam. Man dama mënoon football, mën a bëre. Barki Seydina Mohamed, Ñu ma bu ma daan musaana toog di takk samay dàll pour football, dañ may wër. Samay morom ñoo doon jël samay dàll di ma ko téel. Su ñuy def présentation, ma ñëw taxaw am fitna, damay dugal far force, Yàlla di ma ci suturaal. Loolu la ma Yàlla mos a bindee. Lu ma mos a dugg lu ne rek day mel ne lii Yàlla daf ma ciy suturaal. Yàlla rek la neex nag. Xañ na Yàlla moo tuddoon ne fii laay mujjee tey. Kenn defut boppam ni mel, Yàlla mooy tànnal ni defal ko boppam. Xam nga lii dafa metti, lii dafa metti. Barke alxuraanu karim, billaay bu ma mënoon a teggee sama bopp lii may dund nii, donc parce que hygiène de vie sax aw ma ko.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal baax ci dalal bi nga dalal sama gars yi.
Maa ngi sant bu baax, di baal ñëpp àq. Képp koo xam ne wax naa la lu la metti sa àdduna, nag ma ko jéggal. Mboolem ku doon béggee Modou Lo, fans yi, gis naa taxawaay bi. Parce que bi may dugg si gàlle Modou Lo, sama yaram dafa daw. Ñëpp jóg di tudd sama tur bi, di ma wax lu ne, di ma ñaanal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Touba bu baax, di nuyu Mansour Ba.
Sama patron.
Di nuyu Kanji PDG.
Sama beneen patron.
Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Bébé Mourlo bàcc sonn na lool ci làmb ji, heure bu ne la ma doon woo. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Père Bara John, waa Sandaga, bàyyi ma kenn, Babacar Baye Sall Sita, Ousmane Xuma, parfum yu bëri la ma yónnee. Wallahi la azim. Babacar Cissé maa ngi koy sant, Jogoy maa ngi koy sant, sëñ Cissé, sëñ Babacar Sy maa ngi koy sant. Maa ngi sant Mor Cissé bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant Serigne Ndiaye, Ahmed Anne, Baba Kampal, xaalis bu bëri la ma yónnee ngir ñeewantal ma rek, dimbale ma ko ngir gis li may daj ci làmb ji. Sant naa bu baax a baax a baax Ndeye Khady Gueye, maa ngi koy sant ak doomu ndayam Bintu, di ko ñaanal jàmm. Galo kii moom a njëkk a def interview.
Galo mi.
Waaw.
Ku baax.
Ñu bëri bu ñu xamee Sa Touba tey, kii sama histoire ci kii laa ko njëkk a nettali. Interview bi ma njëkk a def di wax fi ma jaar ak li ma dund, ci kii laa ko njëkk a def.
Ndeysaan, ci Galo.
Dañoo bokk Serigne Saliou, daan ànd man ak moom. Bu Mohamed ñaa daan siyaar si Serigne Saliou, sëñ Cheikh Saliou, ñoo doon ànd, ñoo doon nekk toog man moom Mohamed ñaa. Moo yoroon Instagram Mohamed ñaa, programme lépp moo ko yoroon. Mu koy ñaanal Yàlla, lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defal. Muy nit ku baax. Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Yéen ñii yor si di nii tey, kenn ku nekk Yàlla na la Yàlla kàttanal ba nga dem ba am sa télé bopp. Yàlla lépp yomb na ko. Fii kenn juddu indaale dara, te kenn du dem ba yóbbaale dara. Lépp fii lañ koy bàyyi. Barke Serigne Touba. Dañoo juum nag. Ma dimbale leen benn secret tuuti. Kenn du dem ci xare di wàññi sa li bokk ci yow.
Kan moo wàññi?
Amaa daa watu nel ak ñi mu àndal ñëpp. Loolu du làmb. Xam ku ko digal. Xelum xale rek moo ko jàpp mu def. Làmb dafa am ay tegtal de. Léeg-léeg nga gis mbër bu ñëw sax ñu bëgg a dagg ay weem mu bañ. Parce que da ngaa bëgg a yokk looy wàññi. Rawatina nga dem ba sa digg bopp nga ne couronne nga fa bëgg a teg, nga fekk la fa nekkoon nga faxas ko ba mu set. Nan nga fay tegee dara? Bu mu ko dalati. Bu amatee làmb na bàyyi boppam bi noonu. Yàllaa ko ko saxal. Am na ñu juddu ba toll nii ñu toll nii amuñu karaw. Li la Yàlla cërale booy xare ji bu ko dindi. Beneen bi ci topp mooy Ama daa dugg ci biir géew bi, ñu orienté ko suñ cummikaay. Man moo taxoon dafa am lu ma leen junjoon, ma ne leen ñun dañuy làmb, te man damaa xam làmb, damaa mën làmb ndax dama koo dund, te damaa mën a biir géew, te Ama dafa yoroon gàllaaju biir géew, te man damaa mën a géew. Fekk nga ma esat, ma toog ci kaw tribune bi ba mu yàgg, ma xool benn mbër dongu yërëm ko, ñeewantal ko, wàcc dem fekk ko ci mikaayam. Ma daje fa ak yow, nga ne ma Sa Touba jël nga engagement de. Ma ne la barki Serigne Saliou day daan, billaahi day am ndam. Lu mu metti metti dañuy yëkkati loxoom muy bulldozer. Nga taxaw jàkkaarloo man jëxëran.
Est-ce que du ma feu
Moo feu rouge la bii mucc, ñu wër ko ndomb, dóor ko dóor yu métti, tribune bi ñëpp jóg taxaw di ma xaar, di ma xool fan laay mujjee. Mais Yàlla rek a mën a suturaal jaam. Gis nga fa làmb ji mujjee, ñu yëkkati loxoom mu dem. Te moom mën na xëccoo ndam ci li ma Yàlla may. Mais lépp Yàlla la neex. Bu ko neexoon lu ma laal jafe-jafe laa ciy am. Mais maa ngi sant Yàlla, Yàlla mooy suturaal ak Serigne Saliou mi ma yaakaar, lu ma laal Yàlla dimbale ma ci. Barke alxuraanu karim, mënuma, Yàlla rek moo mën. Maa ngi sant bu baax, di nuyu Galaay, Kii ay kilifa la doon dawalal. Ñu bokk benn koñ, muy sama rakk nag. Keroog bi ma amee oto, daa bàyyi ñëpp, bàyyi ay embauchement la teg, ñëw di ma dawalal. Day ànd ak man guddeeg bëccëg, suba ngoon, heure bu ne laa koy dawal loo. Xam nga des fois léeg-léeg buy dawal nii lay def. Man léeg-léeg ma xool ko mu ne tekk rek, ma yaakaar day nelaw, ma koy yërndu mu may ree. Parce que tout heure bu ne laay dem. Wallahi li azim ni ma fonkee. Man leer na ma leer Yàlla ne barki Serigne Saliou bokk na ma ak nit ndey ak baay, te kii fa ma teg kooku tegu ma fa. Daf ma bëgg te Yàlla tax, daf ma ñeewantal. Te musuma sonal ci dara nag ci àdduna. Galaay musut jàkkaloog man sax ne ma mante fraise laa bëgg. Musut am. Koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Jaañ efficace sama xarit la.
Jaañ men.
Keroog bi mu àndee ak man donc ñu gis ko ci open press bi, dégg na lu ne.
Dégg naa tey.
Déglu naa ay vocal.
Jooy yu rëy la jooy.
Dégg naa ay vocal, ku ko envoyé vocal ne ko ay Jaañ tas nga suñu yaakaar. Jaañ dafa dem ba dafa ma ñeewantal ne ma saatuwaa bu démb doon tey sax du ma jën di def sorti. Ndax man sama jëm bopp, yëg-yëg bi ma am ci yow ak cofeel gi ma am ci yow ak li ma gis nga koy dund. Waaye giñ naa ko Serigne Touba mi ñu bokk bokk dëkk Touba, mu ne ma ci sa ginnaaw laay nekk ba làmb ji jeex. Xool ko fii la nekk di jullee ko ñaan di wird biig. Damaa jógee Pikine ñëw jël ko fii, këram laa fanaani.
Pikine?
Waaw.
Da ngaa demoon Pikine dem?
Barki Serigne Saliou ak li may naan. Waaw, mais samay soxla laa doxi woon rek. Man wax naa leen Pikine amu fa sens interdit. Sama goro ma nga fa, fa laa takkee soxna. Am naa droit dem Pikine comme na fa ñëpp amee droit dem.
Bu ñu nee suba la làmb ji moom amoo fa benn droit.
Ah, mais ndax lan? Ku moom Pikine? Ku moom Pikine? Kan moom moom Pikine?
Ama Baldé.
Non, Pikine gi moo doo ko moom fi dool nii.
Fa la war a duggaat de le premier.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam
Déet, doo ma jaajëfal de. Wax dëgg Yàlla. Xam nga dañ da ngaa ñëw fii jël si ma, ma ne la. Nee nañ Ama yii la ñuy bañ a dégg. Mais ñoom borom sikkim bi la ñuy bañ a gis. Kii moom la ñuy bañ a gis. Yàlla ko def nag, du man de. Man damay dugg stade sax am ñu teg seen xaalis teggi ko. Combat bi am na ñu teg 5 millions te sama jëm ma tax ñu teg ko. Dañ ma waatal na ma boo ñu waxul lu leer duñ teg suñu xaalis. Man leen ku ci perte maa lay fay. Su ci sama xel dal toon wala gisuma ci lu leer rek du ma tegloo kenn. Barke Serigne Saliou. Booy siin daf maa woowaat démb, insisté ay appel. Non, astafurlah, barki démb boobu maa ngi Touba vendredi bi. Ma nekk barabu Serigne Saliou di ñaan Yàlla, di ñaanal sama waa ji Serigne Saliou, Yàlla sama borom bi yokk ay leeram, taasuñu ci barkeem. Jóge fa dem ci Sëñ Fallou. Mu am lu ma yëg sama yaram ne man doy na sëkk, jërul may jàll feneen, ma dëpp. Booy siin woo ma, ma ne ko damaa ne ci jumaa ji, xaaral ba ma jénn. Mu ne ma damaa bëgg a teg sama xaalis. Ma ne ko du ma ci mën a wax rek moom yow, damaa ne ci biir jumaa ji, xaaral ba ma jénn. Ma daal di jénn. Mu woowaat ma téléphone, insisté. Ma ne ko Tafa, mu ne ma ne ko lan la? Mu ne ma damaa bëgg a teg sama xaalis te saa Tuubaa boo waxul du ma teg. Ma ne ko barke Serigne Saliou tegal. Loo teg nag nag ma ko wax, wala nga photo ko, capturé ko, envoyé ma ko. Boo ko perte bu soobee Serigne Touba naa la ko fay. Lamb ji ñun la Yàlla àndal.
Macha Allah, jaajëf.
Ama da depuis kañ la gëj a laal suuf? Yàlla nga ko doon suturaal di ko may, gënut ñim doon daan. Ndax dégg nga bu baax noonu nag, Yàlla moo ko xañ. Na ko sant Yàlla bu baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, bàyyuma kenn. Ñëpp rek. Waa Touba moom bàyyuma kenn. Sëñ ma Touré du ma taay ci di ko sant. Bàyyi Jiili Mbàkke borom léegi léegi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Bàyyuma kenn nag. Di sant maam Thierno borom Daaru ak njabootam gépp ak sëñ Modou Kara Mbàkke Noreyni. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant itam Cheikh Abdoul Karim Mbàkke bu baax a baax a baax a baax. Borom Makarim al Akhlaq. Parce que awma sens interdit këram, nu ma neex laa fay demee. Baye Fall yëpp ma bëgg. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax moom Cheikh Abdoul Karim. Yàlla sàmm ko, guddal ay fanam, yokku martabaam, barki Serigne Touba. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, bàyyuma kenn. Borom kër gi wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm, mère Penda. Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Sonalu ma ci dara. Modou Baye Fall maa ngi koy sant di ko gërëm. Di santaat bu baax a baax a baax Fati Kiné, mi ngi ba États-Unis, ak Fatim Lo, Anta Lo, Libaas Lo, ñëpp rek, Ali Lo, bàyyuma kenn. Waaye inti diis nag moom bàyyuma kenn. Gis naa fiñ ma teg. Mère Ndiaye tanta maa ngi koy sant di ko gërëm. Bàyyuma kenn. Ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant commissaire Xuma bii nekk ci police Parcelles ak commandant Thiam. Samay nit lañ, kilifa yëpp. Basirou Sarr maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu Xaadim Gajaga di ko sant. Gis naa taxawaayam Gis naa yéeneem. Laser Nazer, maa ngi koy sant di ko gërëm. Seydou Ba, bàyyi ma kenn. Kéba Kanté sama xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci doole Serigne Saliou, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Réew mi ki ko war a jël, bu doonee ki gën ci moom, ki gën ci réew mi, yàlla na ko fi Yàlla taaj. Bu gënul ci réew mi, Yàlla bu mu jël réew mi, ndax réew mi jàmm kese lañ soxla, ndax dañoo am suñuy kilifa diine yu fi jaar ñekk réew mi ngir jàmm. Te itam dëkk boo xam ne ay jumaa nga fa, ay jàkka ne fa, ñu fay jàng alxuraan, dafa jàng ay xasida, di ñaanal mag ñu baax ñi, di leen topp, di gàmmu, di màggal, di def lépp. Wax dëgg Yàlla, jàmm rek moo fa war a xaj. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Ñi ne bitim réew, maa ngi ñaanal ñëpp, lépp lu waay am jafe-jafe foofu, yàlla na la ko Yàlla yombalal. Ñi amutu kayit, yàlla nañ ko am, ndax tukki dafa metti. Am na ñu bëgg a gis seen i waajur te mënuñu ko gis, am ñu fa bëgg a am liggéey tam amuñu ko, am ñu fa ne ci jafe-jafe, ne ci xat-xat. Yàlla na Yàlla teggi lépp, ndax Yàlla lépp yomb na ko. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ne rendez-vous bi suba mënumaa liggéey, gannaaw suba mënumaa liggéey, ndax dama sonn, damay noppalu. Mais alxames bi ba samedi, dimanche ba altine, semaine boobu yëpp, ci kàttanu Yàlla, mboolem ku ma doon woo jotoo ma, wala ku doon jëflanteeg man doon ma xaar, ci kàttanu Yàlla ñaan naa Yàlla ubbi bunt bi, jëflanteeg ñëpp ci kàttanu Yàlla, te Yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Saliou. Mënuñu, Yàlla moo mën. Yàlla nañu Yàlla gën a doolee suturaal. Ñu ngi sant bu baax a baax nag, di wax gars yi na leen nañ ci nekkaat rek, ndax ñoo ko fa amaat, incha Allah. Jërëjëf.